Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Ma asaaba min musibatin illa bi idnillahi wa man yumin billahi yahdi qalbahu wallahu bi kulli cheyin alim. Sadaqallahu alazim. Suratu Taxaabuni, surat 64 aya 11. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu Taxaabuni. Suratu Taxaabuni mooy tekki saaru nax, wala nga ne saaru wor, wala worante, naxante. Siixa bi ni ñu ko tëggee mooy warante wala naxante, waaye jubluwuñ ci loolu. Mooy nit ku waru yowmal xiyaam, koo xam ne jàppoon ne mbir mi nii lay demee, mu dem ba yegg yowmal xiyaam mbir ma soppiku. Xam nga ñun nag àddina nii ñu ko jàppee nii, ah, yowmal xiyaam du demee nii de. Bëri na kuñ ne fii ku torox la, yowmal xiyaam mooy ku tedd ka. Bëri na kuñ ne fii ku tedd la, yowmal xiyaam kookaay ku torox ka. Waaye Yàlla rek a xam nag. Moo tax dina am ay xaal yoo xam ne dafay soppeeku, xaafidatun rafia. Loolu ci màndarga bés penc yi la bokk, dina xewi ëllëg. Koo koy Taxaabuni mooy tiitru saar wi rek. Ay bii nuy jàng tey nag di ma asaaba min musibatin, daf ñuy jàngal ne musiba ak balaa Yàlla rek ku koy dogal mu dal ci kaw nit, kenn mënalul kenn dara. Lépp lu dal ci kaw doomu aadama dafa fekk Yàlla namm ko ci moom. Nit dafay am ngëm googu, gëm ne lu Yàlla namm ci yow kenn amu ci pexe, lu mu nammul ci yow kenn mënu koo teg ci sa kaw. Kon lépp lu dal ci sa kaw Yàllaa ko namm, pexe amu ci, ñaan Yàlla dong nga fi sës. Moo tax mu ne maa asaaba du dal ci kaw kenn min musibatin ci benn musiba, maanaam benn musiba wala balaa wala aw tiis wala aw naqar du dal ci benn doomu aadama illa bi idnillahi, lu dul ci ndigalu Yàlla, illa bi idnillahi, lu dul ci dogalu Yàlla. Wa man yu'min billahi, ku gëm Yàlla. Gis nga bi mu waxee dogal rek daf ci indi ku gëm Yàlla, mooy foog nga gëm ne li Yàlla dogal ci yow rek mooy dal ci sa kaw, kenn mënul dogal leneen ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala. Kon nag boo nangoo ne lii dal sa kaw Yàllaa ko teg ci sa kaw, rëcc nga, rëcc nga. Lan la la borom bi di defal? Yahdi qalbahu. Gis nga de, Yàlla nee na ku gëm Yàlla ngëm googule, yahdi dana nu gindi ñun Yàlla qalbahu xolam, bi maanaa dina nu dalal xolam, dinañ ko defal mu mën accepter nattu yi, mu mën ko dékku. Yàlla boo nangoo ne nattu yi moo la ko teg, dalay may xol bu mën a muñ. Xanaa xamuloo ne jaam bu nattu dalee ci kawam wala musiba dal ci kawam, su gëmee ne Yàllaa ko ko teg, da ngay gis ci saasi da koy mën a muñ. Mais bu gëmee ne nit moo ko ko teg, mbir ma day gën a diis ci moom, boole kook naqaru xol. Moo tax nañ delloo mbir mi sunu borom. Nee na ku ko def daal yahdi qalbahu, Yàlla dina dalal xolam. Wallahu buur Yàlla nag bi kulli shay'in ci lépp lu mu alimun aji xam la ko. Maanaa Yàlla moo xam lépp. Yàlla kenn du ko jàngal sa bopp. Yàlla nii laa mel ak naa laa mel, non non non, fala tuzakku anfusakum. Borom bi nee na moom moo bind, moom moo xam. Kon nag Yàlla ñu Yàlla may ngëm googu nga xam ne daañu yegg ci dayo lépp lu dalati suñu kaw rek ñu xam ni borom bi moo ko dogal, su ko defee mu woyof ci nun. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.